Noonu la demee. Kon mais du ma gërëm ñaar ñooñu bàyyi militant Pastef bi nga xam ne tey dama koy wax. Yow mii boo demoon sa benn xaritu tubaab wala sa benn xaritu naar ngeen toog, nga ne ko sunu réew dañoo amoon ay élection, bi ñu jàllee président de la république bi fal na ay ministre, mais six ci ñoom mosu leen a gis, mosu leen a woo téléphone, bokkuñu woon ci partem, ba muy présenté livre am ñëwuñu, tëj nañ ko kaso sax seeti wuñ ko, mën naa am sax binduñu ci seen Facebook ne ko masta. Xam nga naar boobu wala tubaab boobu lu mu lay laaj? Xanaa seen président bi dafa amul woon ay nit? Nga ne ko ah, pourtant moo ëpp ay nit ca réew ma, parce que ñim àndaloon dañ koo xeexal ba dee. Ñenn ñi dañoo xeex ñàkk seen poste, ñenn ñi dañ leen a yóbbu kaso, 2000 ci ñoom dañ leen a yóbbu prison, ñenn ñi dañoo exilé wu daw, ñenn ñi dañ leen a toroxal bañ na tot. Mu ne la alors que am na ñii ñu ko xeexal, jàmbaar yi ko xeexal nii ba pare mu jël poste yi jox ko ay nit ñoo xam ne bi ñu ñëwee conseil des ministres lañ gisante. Mu ne waaw, nga ne ko ah, loolu da la def. Mu ne xanaa kon bal tàkk na, fetal génn na, parce que xaw waxuma la dem kaso de, mais liñ xamoon ci xar kanamu politique gu Sénégal, ku la politique loon ba mu sotti nga jël ko fal ko ñeneen ñoo xam ne du ñuy xaritam, du ñuy mbokkam, bal yi dana tàkk, fetal yi dana génn. Loolu moom dana am. Nga ne tubaab bi ah, pourtant ñi waroon a xeex, muy ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Abass Fall, ñoom Matar Sène, ñi waroon a taxaw xeex ne ñun suñu xeex biñ xeex suñ poste yii kenn du ko jël di ko jox nit ñoo xamante ne biñ demee kaso seet si wuñ ñu, bokku ñoo ñoom ay ànduñoo noonu moom politique, amoon nañ parti ñëwuñu. Mu ne la pourtant ñi waroon a génne jaas yi di xeex, ñoom ñoo dem ci plateau yi di défendre ministre yooyu ñu fal. Loolu moo am Sénégal. Tubaab bi dana la laaj waa lii nii ngeen def seen réew nan la def ba mën a réaliser woote xeex ñuy xeexal la, woote dem kaso ñu dem kaso, falu jot nga xañ leen ko, fal nit ñuñ xamul te kaasuñu ko, ba pare wëlbati ko dem ci plateau yi di ko apprécier, di la ci tàccu. Mu ne dañoo am benn leader politique bu tudd Ousmane Sonko, woo Sénégalais yi ci don de soi pour la patrie, ci la woo Sénégalais yi, Sénégalais yi wuyu si ko. Loolu moo tax mu mën a jël poste politique, poste ministère jox ko koo xam ne xamu ko, te wóor na ko ne militants yi bu ñu paree tàccu lañ koy def, parce que arrangé na patrie bi. Parce que nag Pastef mooy parti boo xam ne dégg naa ñu bari naan rupture amul Sénégal, waaye parti Pastef mooy parti boo xam ne la Yàlla defaloon yonent Yàlla Isa mooy inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyya, maanaam dafa juddu rek indaale ak yonentam, ndax Yàlla am na ñoo xam ne da leen di bàyyi bañ am 40 at mu doog leen a yónni. Pastef dafa juddu judduwaale rupture, xaarul bay jël poste pouvoir di def rupture. Xam nga nan la judduwaale rupture? Mooy fii ku fi mas a nekk parti chef de parti di dem di laaj réew mi, jaar nga ci parti classique yu bari wala nga yàgg ci benn parti classique doog a mën a Taxawu Sénégal daal ne dénk leen ma. Ousmane Sonko mooy koo xam ne musul bokk ci benn parti, def rupture mooy ñëw taxaw di laaj. Kon Sonko rupture la laaje, Pastef ci rupture la judd. Militant yi ku mas a am sa parti, yow yaay wuti sa xaalis cotiser pour mën a doxal sa parti. Pastef moo judduwaale ay militant am ñooy cotiser di yor parti bi, di def activité parti bi yépp. Kon Pastef ci rupture la judd. Bi mu ñëwee kon rupture boobu moo continuer ba nga mën a fekk bu fekkoonte ne tey dañuy xeex pour politique rek pour falu, nan nga mën a wàññee ñaata arrestation la Guy Marius Sagna dund ci nguuru, maanaam pour jële fi Macky Sall, ñaata mandat dépôt, ñaata dóor, ñaata saaga, ñaata lépp. Bi ñu faloo amul lenn ci lim doon xeex loo xam ne mën nga ko laal ne lii lañ ko ci jariñ. Kam doonoon avant ñuy falu moom la doon ba tey. Ku ko defoon ci beneen parti bu dul Pastef, jaas yi dana bari. Pourtant Guy Marius Sagna moomu mooy continuer toog ci plateau yi di ñaax ñiñ fal, di leen tàccu, di leen wat ne comme yéen a mën a arranger patrie bi rek, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Kon Da ngay saluer parti Pastef, parce que tey mën na maa wax ne Ousmane Sonko bi muy fal, da ngay wax ne xaaju ministres yi bokkuñu Pastef, xaaj bi bokk Pastef. Est-ce que léegi daf ne waaw léegi nag falu naa Bassirou, kon léegi comme fal nañ xaaj boo xam ne bokkuñ Pastef, léegi nag li ci des nag nañ ko ñamal suñu waa kër, daal di ñëw ci Pastef na léegi indil naa leen 13 ministres, waa léegi nag kon nañ xool nuñ ko séddoowee. Déedéet, biir Pastef ku jëloon benn kayit tey def sondage ci sénégalais yi ne leen ministre de la jeunesse ak sport dañ koy boole, kan ngeen foog ne mën na koo yore? Sénégalais yëpp danañ la wax jox ko Ngagne Demba Touré, ñëpp, parce que moo jiite GPS, am na xam-xam te jeune la, jox ko jeunesse ak sport. Pourtant am na beneen sénégalais boo xam ne parti Pastef la bokk, tudd Khady Diène, xam-xamam yëpp ak carrière am yëpp mu def ko ci sport. Ousmane Sonko day romb Ngagne Demba Touré jox ko kii nga xam ne jàpp na ne xam-xamam am na yaakaar ci ne moo ci gën a màcc bu Ngagne Demba Touré mën na ko am doxalal. Boo demee Bambey tey dañ koo perte local, non dañ koo gagné local laay wax, gagné ko législatif muy Aïda Mbodj moo fa nekk, nekk allié, dafa gagné local, gagné législatif, gagné présidentiel. Xanaa kon bu ñu nee ministère nag day dugg nag léegi Bambey ñëpp ali boo ne woon ministère buy dugg Bambey ñu ne Aïda Mbodj. Pourtant docteur Aline Dione nga jël mi nga xam ne wóor na ma ne moom bu doon Aline Dione donc Pastef du gagné bureau de vote moom foofu, parce que moom technicien la, xamul politique, jàng la xam, donte Pastef la bokk ci cadre yi. Tey boo demee Diourbel nga fekk fa benn sénégalais bu ñuy wax Matar Sène. Dégg naa ñaari yoon Ousmane Sonko wax ne Matar Sène moo ma convaincre pour ma ñëw ci Pastef man. Boo demee ci carte d'identité yi nga xam ne ñoo déclaré Pastef, dañ ca fekk turu Matar Sène ci ministre de l'intérieur. Tey kooku ba Pastef di sosu moo ko sos, nekk njaarim sonn fa lu nekk. Bi ndombal tànk ñëwee njaarim, pourtant dañ koo jël jox ko Balla Moussa Fofana. Ndax lan? Balla Moussa Fofana dafa am lu ñu bind mook Ousmane Sonko, ñu war koo doxal. Ousmane Sonko ne au lieu may jël koo xam ne moom ci parti bi dafa légal, am na lu maanaam am na légitimité ci parti bi, mais li ma bëgg a doxal ci ministère bi Balla Moussa Fofana moo ko gën a xam, kon moom laa koy jox. Te loolu koo ko defoon cim réew da nga leen dégg. Pourtant Makhtar Sène mooy wër naan pourtant booy bi jàmbaar la, moom lañ ko waroon a jox parce que lim bind la man garaawul. Loolu mooy Pastef. Ana tey jii ki nga xam ne moo dugal parti Pastef Mbuur, ñu di ko wax docteur Diayti. Première cellule bi am Mbuur, docteur Diayti moo ko installé. Bi ñu faloo ak tey jii wóor na ma ne gisul Jomaay déggu ko, gisul Sonko déggu ko, te faluñu ko. Te wóor na ma ne fu mu toog ma ngay défendre ñii fi nekk. Te bu continuer woon nii ba 5 ans ba 10 ans nii la koy continuer. Ana tey jii ku mel ne Sadikh Top bi ñuy annoncé que ne Diomaye président moom lañ tànn moo nekk suñu candidat, Sadikh Top moo ko annoncé. Pourtant bi ñu faloo ak tey jii, est-ce que gis ngeen lenn benn privilège boo xamante ne jëlee na ko ci biir nguur gi? Pourtant démb rek seen ngeen ko ci télé yi, diine ak jamono ma ngay wër fu nekk di défendre ñii fi nekk. Lii damaa bëgg sénégalais yi xam ne ña fondé woon Amérique àgguñ woon fii ci bëggante. Sahabatul kiram bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee taxawal l'islam, demul jëli ay malaaka, demul jëli ay jinne, dafa jël ay nit, ay moroomam, ay mbokkam, mu def ci ñoom pas-pas, def ci ñoom ngëm-ngëm, tabax ci ñoom diine l'islam mu dox. Pas-pas boobu nekk ci sahaaba, parce que nag yoon Ousmane Sonko bu waxee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama référence, kon nag jàpp naa ne ay militant sahaaba yee war a nekk seen référence. Lii ma wax nii tey su ma ko waxoon te dindi tur yi, xamoo leen tur yi, da ngeen ne lii ab yonantoo ko def ak ci sahaaba. Te nag Sénégal yàgg na fi, jub yàgg na fi, baax yàgg na fi, dëggu yàgg na fi, waaye ci pàcc politique nag. Politique moom jub ak wax dëgg ak yooyu amu fi woon. Ousmane Sonko moo andi ci Sénégal Di laaj am réew jotoo ci, nga jox ko koo xam ne bokku leen ndey, bokku leen baay, bokku leen làng, bokku leen dara, ngeen bokk gëm-gëm rek, nga ne ko am jëlal. Loolu xamuñ ko woon ci Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moo jot nguur. Sénégalais liñ xamoon mooy bu jotee nguur wane gannaaw. Bi mu jotee ci nguur gi, jël kàddu yoo xam ne daawu ko seedeel Sonko sax ba mu jotagut ci nguur gi, mu di ko ko seedeel. Kon ñaar ñii wane nañ ci Sénégal loo xam ne àggul woon ci ëttu politique bi. Ci diine ji la amoon ak kër sëriñ sa. Ñoom ñoo ko indi ci ëttu politique bi. Seeni militant tamit ñoo indi ci ëttu politique bi dem kaso, dem bàmmeel, ñàkk sa alal, mu jot ñu xañ la ko, nga tàccu ki la ko xañ ne ko nañ continuer. Parce que lan? Don de soi pour la patrie la ñu Ousmane Sonko woo, te ci lañ ko wuy si, te loolu noonu dëgg la ci ñun. Bokkut ak Macky Sall mi nga xam ne dafa waroon Sénégal ne leen la parti, la patrie avant le parti. Ñu fal ko, jox ko Sénégal, mu daan ne la famille, les amis, le parti, la patrie. Waaw, Macky Sall moom ku ne xam na ne fi mu tegoon fameem tegu fa woon sénégalais yi, fi mu tegoon ay xaritam ñoom Farba ak ñooñu tegu fa woon sénégalais yi, fi mu tegoon ñoom Abdou Mbow mii, dégg nga, ak gaayam yi nga xam ne parti bi lañ bokk, tegu fa woon sénégalais yi. Après sénégalais yi doog a ñëw. Loolu moo nekkoon Sénégal. Buñ kon la partie avant la patrie, Macky Sall ko wax, mais Diomaye Faye moo ko jëfe, te loolu mooy dëgg. Loolu suñ ci ñëwee, kon wax naa li tax 100 jours sans transhumance. Ñu ñëw ci 100 fan yoo xam ne am nañ ay ministre, ñëpp def nañ déclaration patrimoine, DC yëpp def nañ déclaration patrimoine. 1960 ak tey, wax leen ma benn gouvernement bu Sénégal ma sa formé ñëpp def lañu leen wax te kenn soññiwu leen ko, musul am. Ñu jóge ci amul benn ministre tey boo xam ne da ngaa def li ñuy wax cumul de fonction amul. Ministre yëpp bàyyi nañ seeni poste ministère, seen poste maire wala poste ba ñu yoroon feneen, ñëw nekk ministre kese. Sénégal yàgg amul benn gouvernement, laa wax nag, maa ko défier, bu mas a formé wu Sénégal te ña ca nekk amuñu ay yeneen poste maire doog a nekk ministre. Ñi nekk ministre duñ sàcc dem pour jéem a nekk maire. C'est la première fois ñu am loolu. Kon loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi, parce que am na déjà acté moom. Loolu moom bu doon ab saxaar buy dawa départ na, dem na, àgg na, kooku moom dem na. Léegi nag nañ xool ministre yi nan lañ mën a wóoloo Ousmane Sonko ba mu ne bàyyi leen seen poste ministre, seen poste maire, te ñëw nekk ministre kese, ñu doyloo ko bàyyi seen maire ñëw nekk ministre kese. Wóor ne Yàlla laa wax, Ablaye Seydou Sow wala Alioune Ndoye mii, bu leen Macky Sall waxoon bàyyi leen seen maire bi te ñëw ma def la ministre, kum njëkk a laaj nga ne ko lànkal, da lay nax. Booy bàyyi maire bi, boo paree bu la defee ministre war la. Waaw, te boo bàyyee sa maire yi ñëw di ànd ak Macky Sall mu def la ministre, risque yi lay mën a dàqalu daa bari, parce que boo xuloog Marème mu dàq la, boo xuloog Farba mu dàq la, bu la santeeg njublang boo muy tuut boo ko defut mu dàq la. Après bu élection ñëwee, boo pertee sa gox ñu dàq la. Mais bu dee Ousmane Sonko, di nga xam ne Marème Faye mooy xulool foofa mu lay dàq amu fa, am Farba Ngom ca wet ga amu fa, te wóor na ne la perte élection ak gagné élection bàyyiwu la ci ministère bi. Li la fi bàyyi mooy boo dee jubal tey liggéey mën nga fee yàgg. Loolu moo tax kóolute bi nga xam ne ku mel ne Serigne Gueye Diop tey Ousmane Sonko defu ko maire, te pourtant bàyyiloo na ko maire mu bàyyi ko. Loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi nga xam ne Sénégal xamul woon loolu.